Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalla abada lallasi bihi lana alhuda abada. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñoo ngi gën a dolli sant Yàlla bu baax ci bis bi nga xam ne fekk nañ ko daaw, ren jii ñu fekk ko. Du sunu jàmbaar, du sunu baax, waaye suñu borom moo dogal ci loolu ci ñun. Ñu koy sant Yàlla bu baax. Daaw xam ngeen ne mbooleem li amoon kër Sëñ Omar gi yépp won nañ leen ko ci télé bu mag bii di Ndiobène TV. Ren jii nag ñu ubbee suñu kàddu ci ay jàmbaar ñoo xam ne seen lépp Sëñ Tuubaa lañ ko jox, waaye ñoo xam ne seen lépp Sëñ Omar lañ ko jox, muy daayira Miftahul Xuyuub Kaolack ci njiital Sëñ Ibrahima ak mboolem mbooloom mi nu àndal ci ay gone, ay tuttànk, ay jigéen ñoo xam ne ñu ci nekk seen pas-pas mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye liggéeyal Sëñ Omar Diop. Bernde yi nga xam ne moom ngeen gis yëpp, ay tuttànk ak ay góor Yàlla ak ay soxna ñoom ñoo ko fi def chaque année di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Li Sëriñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne sa mbég mii sa mbég la, ñëwal sant la ma Yàlla. Ñoom nag sant googu ñu ngi ci, moo waral ñu jàkkaaroog ay jëwriñ yu baax, Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Modou Mafay mi ngi fi ak Sëriñ Cheikh Diop, di ay jëwriñ présenté fii seen jëwriñ ju mag ji Cheikh Ibrahima. Sëñ Fàllu, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaare Sëriñ Cheikh Diop. Ñu jox leen kenn ci yéen ngeen leeral nit ñi mbooloo mi liggéey bi, ndax mboolem lépp loo xam ne am na fii, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew dañ koy seetaan te bëgg nañoo yëg ñoom li tax lii am, ndax lii yombul te xam naa ne ay millions la. Ngeen leeral nit ñi rek ak ñi nga xam ne nekkuñu ci, ñu gën a góorgóorlu ñoom it yokk seen pas-pas ba nekk ci lu mel nii. Sëñ Cheikh, bisimilah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati wa nawir xalbi arshida. Barke borom Touba. Ñoo ngi leen ziar baax a baax, di ziar waa Ndiobène TV, di rafetlu seen taxawaay. Ñun na xanaa ñu yëkkati suñuy kàddu ci ndigalal jëwriñ li ko dalee ci sëñ Ibrahima, sëñ Modou Gueye Thiam ba ci Cheikh Maguette, ñooñu nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ ñu mag yoo xam ne nàmpatal ñu ci liggéey bi. Kon dontale sëñ Ibrahima néew fi, waaye ñi ko fi teewal mata nañ ko sëkk, sëñ Modou Gueye Thiam ak Cheikh Maguette. Bu dee nag sama classe gii, suñ jëwriñ mi ngi nii taxaw ñun ñëpp, muy sëñ Fallou, mooy suñ jëwriñ ñun ñëpp, ñëpp ñi nga xam ne ñoo féete Kaolack ak ci biir réew mi yëpp. Ci taxawaayam, ci kàddoom la ñuy waxee. Dani na xëy na ndigal moom li ko sëñ Sall daan waxee rek, caabi la, bu ëppee du tijji, bu yeesee du tijji. Waaye fii ñu taxaw nii moo fi waroon taxaw yëkkati ay kàddu. Beneen bi ci topp mooy en tant que ñun coordinateur ak communication ci la ñuy waxee, waaye bu dee jëmmi bërëb bi ñu taxaw nii dafa am jëwriñ moom it, muy Serigne Saliou Guèye mii nga xamee mooy jëwriñ organisation. Lii fi xew lépp ngeen gis ko nii, ñu wane ko léegi nii, ci xalaatam la ak ci pëseefam ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ko àndal. Xëy na bala ñoo yëkkati jataay bi dana ci sànni ay kàddu yoo xam ne maanaam lu jëm ci liggéey bi la, ndax moo ñu ko gën a maîtriser, ndax moo fa féete. Xanaa fi ñuy sànnee suñu kàddu mooy maanaam di sant bu baax a baax Serigne Omar, ndax lépp mooma. Tey ñaan Yàlla suñu borom Serigne Omar defal ñu suñu bëgg, ndax li nga xam ne mooy suñu yéene ba tey tàmbaleegul. Ndax lii suñu yéene mooy képp koo xam ne ñëw nga ci kër Serigne Omar gii, bëggatul ndégg nga naan di laaj naan jox ma. Suñu pas-pas foofu la toll. Lépp loo xamee maanaam ñu ngi koy bëgg ci bisu Serigne Touba bii, bëggatuñ fee dégg kenn ku ne jox ma. Liñ bëgg mooy képp koo xamee lépp loo bëgg boo gëstoo rek da nga koy gis, waaye jox ma moom maanaam lii suñu pas-pas mooy bëgguñu koo dégg. Boo xoolee liñ fi gis lépp maanaam ban dalee liggéey ba léegi, lii suñu pas-pas liñ jàpp mooy ak tàmbali la. Ba léegi liñ bëgg suñu diggante ak Serigne Omar amaguñ ko ci bisam bi nga xamee amul kenn ku dul Serigne Touba. Ndax boo xoolee Serigne Touba sant Yàlla la woote, ni ngeen ma santale Yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la ma suñu borom defal. Te Serigne Touba fu mu taxee di sant Yàlla, bu gëstoo lim njëkk a war a gis, ñun li ñuy jàpp mooy njabootu Serigne Omar gi taxaw di ko santale Yàlla. Ndax Serigne Omar dafa am lu mu waxoon, dafa waxoon ne Serigne Touba xëywul wenn wàll yu gonte ma. Te dafa am ci loo xamee faaw maam ñu wane ne maam ñun taalibe yi ñu doxe doxin woo xamee day gën a firndeel ne Serigne Touba maanaam xëywul benn wàll yu gonte suñu maam di Serigne Omar. Ci nag ci lenn nag moom xam nañ ko bu wér-wér, mooy loo xam ne moo ko sàkkul boppam muy ak njub, ndax moo ko waxoon min zakarin wa unsa min ibadillahi salihina. Te loolu ñu ngi ci, waaye leneen li ci des ak jaayante lay doon, te fas nañ ko yéene lépp loo xamee fu ñuy nawee taalibe Serigne Touba la wala seexi Serigne Touba yi, fu ñu gëstoo gis Serigne Omar nekk ca kanam. Loolu mooy suñu pas-pas. Xanaa ñu jàllale Baye Sall mu jàllale kàddu yi nga xamee mooy jëwriñ organisation.
Jërëjëf Serigne Cheikh, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci mbooloo mi, waaye jëmale ko ci askanu kër Sëñ Omar yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan vidéo yi yëpp ci internet bi. Xam ngeen ne dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu ci wàllum pas-pas bi mu wax nag. Xam ngeen ne ñoom seen pas-pas dafa wér, ndax ba ñuy tàmbali tàmbali wun lii, xam ngeen ne yokku na. Kon mbirum Serigne Touba ku ci nekk nekk ci la nga war a nekk, saa su ne day yokk. Yokk googu nag ci la ñuy joxe Serigne Saliou mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, bokk ci jëwriñ yi, moom it mu feeñal ay kàddoom, gina ñaaxaat mbooloo mi rek, te xam ne yéen waa Kaolack mun leen a ñàkk Sëñ Omar. Waaw, yéen waa Kaolack mun leen a ñàkk Sëñ Omar. Loolu nag ay jotaay yu bari lay laaj, waaye Sëñ Saliou bu ko defee nga feeñal seen yéene rek, bu noppee ñu daal di kii.
Auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen ziar bu baax, di ziar waa Ndiobène TV ak di jiital si nuyoo ba ziar bi Sëñ Malick mi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy xalifa Sëñ Omar, di ziar Cheikh Ibrahim comme ni ko Sëñ Cheikh Diop waxee rek, ndax fii ñu taxoon nii moom ginnaaw Yàlla moom liggéey bi moom benn jëwriñ la am muy Cheikh Modou Fadel mi ne suñ biir. Lii nag moom ni ko Cheikh Diop waxee jërëtul répété, mbir la moo xam ne jubluwuñ ci lu dul maanaam taaralal Sëñ Omar si bisu Sëñ Tuubaa bi, ndax Cheikh li mu wax dafa doy sëkk. Sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ lim defar si Cheikh, lim ba ñi ko takk bari na, ñi ko takk bariwut, waaye lay dëgg mooy Sëñ Omar su taxee ba ne Sëñ Tuubaa xëyewul benn wàllu gonte ma, loolu ñun ñoo ko war a feeñal, ñun taalibe yi képp ko war a feeñal, te nañ koy feeñalee weesuwul bisu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom rek la Sëñ Tuubaa mos a wooteel boppam lu ñëpp dégg ci ñëw leen santale ma sama borom ci xéewal li ma defal. Ñëpp xam ne lii fi Sëñ Omar defat waa këram des ko si roy, waaye desu si royee. Pasas boobu la ñam. Soo gisee liggéey bi saa su ne ñu di ci gis liñ si mustoon a gis, saa su ne lu bees di si yokk, du lenn lu dul xam le ne dara yeesut si Sëñ Omar jëm si Sëñ Tuubaa, waaye lépp a gënee si Sëñ Omar jëm si Sëñ Tuubaa. Ndax kat lépp lu mag ña wala ñi sepp lañ fàtte woon a fàggul seen njaboot, suñ boom da kaa dimbal tawféex ak ndimbal ba mu fàggul ko ak njabootam. Sëñ Tuubaa nangul ko ko nangul gu wér, boroomam nangul ko ko nangul gu wér. Kon nag dinañ ko wane ba ñëpp xam ko. Wane gi nag ci lépp dinañ ko wane si njub comme ni mu ko waxee ba ñëpp xam ne kuñ làngandool si njub ku ne suñ la sa mënul doon ci mën, waaye dinañ ko wane si taalibe, te lii lépp si taalibe la bokk. Ndax Sëñ Tuubaa moom ñëpp xam nañ ne bernde la woote, ak cant moom bernde la. Te ni ko Sëñ Saaxo waxee rek, bam koy digle maanaam mag ñëpp ngi fi, daaray alxu daaray kaamil ngi fi, lu ne ngi fi, waaye waxul loolu, dana xeebuma ci gilaam ginaar noowuma ci gileem. Kon kooku cant la woote, te cant googu lii lépp ci la. Lépp loo jullit war a jëfandikoo tam dagan lu ne si daa war a ñëw si bis Sëñ Tuubaa bi, te kër Sëñ Omar gi la war a ëppee. Pas-pas boobu nag moo ñu dugal ci loo leen ci gis te jàpp ne gisuwul lépp a gisu, ndax lépp mi ngi fi. Amul lenn loo xam ne maanaam dees na ko jeex si kër gu xale yi ne te newul fii ci barab bii. Amul loo xam ne dees na ko jeex si kër gu mag ne te newul ci barab bii, ci xeetu naan ak xeetu xéewal yoo xam ne maanaam lu ñuy jëfandikoo la. Ndax ba tey ku gis dal bi xam ne fekkoo fenn nit ku toog maw wala ku toog kanamam triste la ko waral muy xiif wala mar amu ci. Dangay gis sax ruq-ruqaan ñu fay roof ay barget ak ay yëf, la ko waral nag muy xéewal gu saawaan baawaan. Te ak yokkute képp lañ ci bëgg rek, yokkute képp lañ ci bëgg. Te suñ sañoon maanaam pas-pas bi mooy du yem fii, fépp foo xam ña ngi fay dégg Sëñ Omar xéewal yi dana fa yegg, te dara du ko waral lu dul santale ko boroomam ngir ànd kaak Sëñ Tuubaa sangam ba. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax su am nañ ci tawféex. Tawféex gi nag mooy ñi ñi si suñ borom booleel ñu ñi ci wommat ba tey jii ñun ñu mënal ñun ñu mën ci lii. Waaye nag lañ ca amee xel mu dal muy la ca kanam tiituñ sa ragaluñ sa, ndax xam nañ ne Sëñ Omar ak ñuy bàyyi xel te jëf ji jëfam la te nangu na ko. Kon nag ragaluñ ne maam yokkute moom alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp dinañ ko si def, ñëpp dinañ ko si def. La ciy doon nag mooy li Sëñ Baye Cheikh wax, loolu mooy liggéey Sëñ Omar bii am na tàmbali waaye amul yamuwaay, ku ci duggut yaa ci buggut a dugg. Ndax li ko Sëñ Mbàkke bu sa wax dafa leer, rëpp li man jaa lillahi aw nasabin xusrun li man jaa li xayrillaahi aw xadara. Kon lillahi aw nasabin gi moom ñëpp la ñeel, képp koo xam ne Yàlla ñor na la, yéent bi ñor la, Sëñ Tuubaa ñor la, Sëñ Omar ñor la, soo barkeeluwul ci liggéey bi yow la neex. Waaye liggéey bi Yàlla la, liggéey yéent bi, liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Omar bu mu teel boppam la.
Bu mu gërëmal boppam, bëggal ko boppam it, ñu am si xaas boo xam ñu koy def di ko jaare ci kilifaam yii di njabootam gii fi ne. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, biir réew, bitim réew, képp koy njaboot ak soppe ak di xarit di dëkkandoo, ñu ngi la ci woo. Ndax fas yéene wuñ mu yem fii. Li Sëñ Fallu wax, Sëñ Cheikh wax ko mooy dëgg, tàmbalee guñu. Maam su nekkoon film la, ñu ne lancement lañ toll fi mu ne, waaye début film bi doxagut, yeggaguñ si xaaj ba, waxuma laa fin nag. Li ñuy ñaan suñ borom mooy kattan, wér, gudd fan ak mucc, ba lépp luñ fas yéene ñu yeggale ko tàndkaan mbokki taalibe yi, muy soxna yi ñu àndal ak góor yàlla yi, tout tànk yi ñëpp, ñu ngi leen tuwal baax si kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Baye Sall, kaddu yi rafet na, yéen ñëpp seen i kaddu rafet na. Bu ko defee nag ñi ngi sant mboolem waa Kaolack yëpp, mboolem teraanga boo leen fi gis, waa daara Miftahul Xuyoob Kaolack, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi ñoo def loolu. Yal na leen sëñ Tuubaa yokku, ñi ci nekkut yal na leen sëñ Tuubaa defal tawfeex ba ñëw nekk ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Tey jii ñu gën a wax alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw ba ñu ko yàlla fekk la waatee muy màggalug sëñ Tuubaa gi. Xam ngeen ne daaw nekkoon nañ ci waañ wi di jël murti sëñ Tuubaa yi di leen wane ngir rek mbégte mi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko wax ca làmmiñu boppam na ñëw leen sant la may yàlla. Képp koo xam ne sama mbég mi sa mbégte la. Xam ngeen ne jóge nañ ci waa daara Miftahul Xuyoob, ñu doon ñu jàmbaar, doon ñoo xam ne ay gaynde sëñ Omar lan, seen yitte jëpp sëñ Omar lan ko jox, waaye seen yitte jëpp sëñ Touba lan ko jox. Defar ay bernde yoo xam ne ñëpp xaj nañ ci, mboolem kuy maam nekk ci kër gi wala nga nekk ci mbedd yi xaj nga ci bernde yi. Kon jërëjëf waa Kaolack. Waaye nag ñu jàkkaar loolu ay jàmbaar, ay ñoo xam ne Serigne Touba moo leen ñor ak seen maam sëñ Omar. Soxna sëñ Mbaye Guèye ñoo ngi lay siyaare, soxna Fatale ak soxna Aminta, di ay jàmbaar ñoo xam ne ràññeeku nañ ci liggéeyal sëñ Touba. Ñu nekk ci nga xam ne mooy wàññi, waaye parti bi nga xam ne mooy wàllum setal, ndax ku wax wax maam bala ngaa lekk faaw nga set, moo waral ñu nekk ci wàllum raxas bool bi ak wàllum ñi nga xam ne mooy mbalka mi nga xam ne ci la ñu war a tànke ngir togg yi nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa waxoon, li tàmbalee ci bëy ba gileem, ginaar ba gileem, nan ko def. Kon ndigal la Sëñ Tuubaa la. Sëñ Mbége ñoo ngi siyaare, bu noppee ñu jox soxna Fatale, waaye ñoo ngi lay bégge bu baax a baax a baax a baax a baax, di lay wax ne loo yëg tey jii ci diggante yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci mbalka mi ak ci raxas bi ci màggalu Sëñ Tuubaa.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Touba. Sëñ Baye Cheikh, gannaaw ba nu sante yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, sant borom Touba mi nga xam ne lii lépp mooma. Ndax murit bu nekk yaakaar naa am nga yëg-yëg boo xamante ne bii la sa yëg-yëgu personnel la boo xam ne danga koy am sa digg ak sëñ Touba, muy lu rëy loo xamante ne bii la sëriñ bi dara jaalee na ko ñun taalibe mi nga xam ne noo ko yaakaar, maanaam te lépp di texe àdduna ak alaxira. Kon noo ngi ci sant Sëñ Tuubaa, di santat suñ bunt ci Sëñ Tuubaa muy Cheikh Omar Diop samaam, di ñaan borom Tuubaa yokk ay ngërëmam. Waaye nag di sant mboolem taalibe Sëñ Omar yi nga xam ne ñu ngi ci kër Sëñ Omar gi, dagg seen yitte ñëw ànd ak ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Ndax bis bi moom li ci sëriñ bi wax rek daa doy sëkk. Bis la boo xamante ne bii la sëriñ bi xeebu ci garam, xeebu ci ma dégg nga maam moom ganaar moom te nawu ci gileem. Nga xam ne lépp lu ci waay def rek moom sëriñ bi gis na ko, tey am na fay gi. Maanaam ñu ànd ak ay mbokki taalibe yoo xam ne nag dañuy ay borom yi pëseef, di ay jàmbaar, di ñu nangul Sëñ Tuubaa, di ñu nangoo sonni ci Sëñ Tuubaa. Ku ci mel ne sëñ Modou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ji yor mbalka mi nga xam ne lépp luy wàllum ndox mi nga xam ne moom la waa waañ wi di soxla ci loxoom lañ ko teg, ak mbokki taalibe yi mu àndal yëpp, ñoom sëñ Baye Fallou ak soxna yi nga xamante ne bii de ñoo nekk ci yëf yi. Waaye daal sant nañ Sëñ Tuubaa, sant nañ Sëñ Tuubaa, sant nañ Sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan nag ci doole borom Tuubaa nu yàgg koo fekkee. Di ñaanal nag suñ soxna yi nga xamante ne bii la ay jàmbaar lañ, ndax wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey bi te saa su ne ñu ngi ci. Kon noo ngi leen di ñaanal Sëñ Tuubaa defal leen jàmm ak tawféex. Waaye daal noo ngi lay ñaanal yow mi sëñ Baye Cheikh, suñu borom defal la jàmm ak tawféex saa daare ñi yaatu. Di ñaan nag màggal gi ñu yàgg koo fekkee te gën koo jekku, di ko gën a tal ba luñ ci yéenee defal Sëñ Tuubaa ñu defee ko nu kawe suñu njortu ci barkeb Seexul Xadiim. Kon sëñ Baye Cheikh.
Jërëjëf Serigne Mbaye Guèye, kàddu yu am na solo, kàddu yu rafet na.
Kàddu yi taw feex na, mu mel ne waxaale nga sëñ Modou Guèye, sëñ Modou Diop mi nga xam ne moo jiite wàllu mbalka mi. Waaye nag ñu jàkkaarloog soxna soo xam ne soxna Fatou Tallé di jàmbaar yi sëñ Omar Diop, di koo xam ne maamam rek la bëgg di ko liggéeyal, di koo xam ne ci yoonu ihdina siraatal mustaqim ci la ko bàyyam namputal, muy soxna Fatou Tallé. Ñu ngi lay nuyu. Képp koo xam dañ lay laaj loo yëg ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba kat ñu ngi ci kër sëñ Omar, te ku tudd sëñ Touba tudd sëñ Omar, ndax sëñ Touba sëñ Omar moo ne sëñ Touba xewul benn wàllu gontooma man sëñ Omar. Sëñ Touba defal na ma loo xam ne sama askan wépp mën nañ cee añ te du jeex. Kon day dimbali askanam ba dimbali ñeneen.
Luñ fi def ba
Mën nañ cee añ te du jeex. Kon day dimbali askanam ba dimbali ñeneen. Soxna Fatou Tallé, ñu lay siyaar bu baax. Ñu ngi sa kër maam tey, xam ngeen ne ñu ngi ci wàllu raxas bi, ci wàllu togg bi ak ci wàllu maanaam mbalka mi nga xam ne ci la ñuy jëlee seng yi nga xam ne ci la ñuy séddale ñam yi. Ñu ngi lay nuyu. Kaolack nga jóge, loo yëgee tey ci sëñ
Te ñu gën cee man ëpp loolu. Bàkki borom Tuubaa, bàkki Cheikh Omar, loolu la ñuy wax. Nañ ci nekk rek, ñu gën a nekk muy baax.
Jërëjëf soxna Fatou Tallé, mu mel ne kaddu yi ñaan la, yal na Yàlla fay. Soxna Aminta, tey jii daa mel ne ñu ngi ci kër sëñ Omar ci bisu màggalug sëñ Touba gi, te bëgg na am nañ yéene mbooleem maanaam képp koo xam da ngay yëg màggal gi nga wax ko, ndax wàññiwu dara. Sëñ Touba boo ko yëgee da nga ko war a wax. Ñoo ngi lay siyaar bu baax. Tey jii loo yëg ci bisu Sëriñ Touba bi tey?
Salaamaaleykum. Xanaa kontaan rek di gën a santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Jëge bi nag moom ñu ngi santaat waa Kaolack, mbokk taalibe yi yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Man nag mënu maa wax, waaw, damaa kontaan, sama xol dafa sedd. Waaw, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax rek.
Jërëjëf.
Waa kay.
Kon jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi yujaasi man ahsano bi xayri wal mafasi. Ñi ngi sant sëñ Touba bu baax ci fekk gi nga xam ne fekk naan ko màggal gi. Daaw xam ngeen ne jàkkoor ngeen jaay jàmbaar ju tedd ji di borom 313 di Baye Fallu sëñ Omar. Borom 313 moom ay kàddoom day yëkkati ko ngir Baye Fall la. Baye Fallu sëñ Omar Diop di borom 313 di doomi sëñ Saliou. Al bi waroon na kaa fekk mu sol des nee na dem toog ñu koy laajal addiya, waaye mu jël lépp jënd ko ak taalibe. Te Cheikh Ibrahima Fall nee na lu waaye mën a jaay lu dul ak taalibe jaay loo dara. Kon ak taalibe ci la Cheikh Abdou moom sëñ Saliou mii référence la. Nee na mi ngi ci woo mboolem njabootu sëñ Omar gi. Sëñ Cheikh Abdou ñoo ngi lay siyaare, yaay borom 313 ba noppi di sëtu maam direct ba noppi di doomi sëñ Saliou Diop. Kon yow aar bii rek waroon na laa fekk nga toog sa sëriñ ja. Lan mooy yëg-yëg bi?
Waa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi millah alayka wa ala alika ya rasulullah axisni saren bismillah. Jërëjëf Sëriñ Baye Cheikh Xasida, géewalub Cheikh Omar Diop. Ñi ngi sant Sëriñ Tuubaa nag baax a baax a baax, ndax tamit dañoo topp sunna rek. Sëriñ Tuubaa dafa ne woon salaatu sitta bi matihi sitta taatihi ba tamaati say. Sëriñ Tuubaa dafa jëloon léppam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nun tamit ñu roy Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Tuubaa, aka koo gis aka amul taalibe moo ci gën. Moo tax sama Baay Faal yii nga xam ne maa ngi ñoom dañoo ànd bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg Cheikh Omar, ñu ànd fii ci liggéey bi di gas pax yi. Ndax ab liggéeykat lu muy rafet rafet, lu berne yi bari bari, fi nga nekk boo ci wutul makkaan boo xam ne luñ raxas wala lépp loo xam ne mbalit la dañ ko cay def, bu liggéey bi noppee rek kër gi dana am melokaan, te loolu sàkkuwul ko. Ndax tamit dañoo ne ak set wala nga bëgg sa bopp bokk na ci lislaam. Kon nag ñu ngi sant Serigne Touba baax a baax, di sant Serigne Omar. Ñuy xam ne rek loolu Serigne Omar Diop wax, Serigne Omar Diop daa mës a fëgg tànkam bi, daan ne Serigne Touba xëyewut wenn wàllu gonto ma man Serigne Omar. Kon nañu xam ne Serigne Omar am na lu kenn amul ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba xaadalahu laawal maxtaar woo moo jàkkaarloo moom, daan na ko Cheikh Omar Diop, mu ne ko Diop, mu ne ko Cheikh Omar de dañu laa mbaa Yàlla. Sëñ Omar Diop daa ne bërëb, daan na ko Mbàkke de xanaa danga maa beral loxo, ndax lii nga ma wax mosoo ko wax ko Yàlla bind. Mu ne ko du xàkka saaba, bala ngaa xam ne beral naa loxo Cheikh Omar, bàyyil ba ñuy jéggi siraat, foofooy affaire ba. Kon dañoo bëgg bu ñuy jéggi siraat ñëpp ñu tax ñu laxasaayu nekk Baye Fallou Cheikh Omar, topp ci ginnaawam, fas yéene ko fas yéene ko fas yéene ko fas yéene ko waaw, fas yéene ko liggéeyal rek. Waaw, muy neex rek ba àjjana rek, barke Cheikh Omar. Waaw, sant nañ bu baax a baax, sant nañ jàmbaar yëpp.
Barke Seexul Xadim. Sëñ Mor Bousso Dieng nag am na lu mu waxoon, milliardaire Serigne Touba yi wër dana dem ba këpp ko Sëñ Omar. Maa ngi ñaan ci barkeb Seex Omar Yàlla bu leen ci gën a ëppale, ndax xam nañ ne boo leen amee xaalis liggéey bi gën a dox. Barkeb Seex Omar fata wahab yaru sax yamal tawa bi wër sax bi kon laana wal tuf bina wa xawina wa kullana wa hablana wa sakita bi rabbina wa salli ala nabi wa sallam waqti bi haajati kulli muslim. Barkeb Seex Omar.